Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci bët set.com. Tey di 22 fan ci weeru décembre atum 2020. Daanaka yéenekaay boo ubbi, jàngoro ji di coronavirus fës na fa lool. Ubbil L'Observateur, jaaxle lool ci ñàkk respecté diglay waa kër docteur, te loolu mën na indi musiba. Ca Vélingara, ab élève buy def seconde moom la ñu testé positif, moom dafa amee boobile jàngoro. Walf Quotidien feelu ko di xamle ni virus bi mu ngi ci système éducatif bi. Loolee tax na ca Vélingara cours yi dakk. Abdoulaye Diouf Sarr, ministre bu gàlloo wàllu wér gi yaram ak action sociale, jàpp na ni ñaareelu vague bi mooy gën a métti. Bu ñu sukkandikoo ci La Tribune, muy 100 cas ak 21 la ñu enregistré, 69 cas communautaire ak 6 yu ñàkk seen bakkan. Yéenekaay bii La Témoin di wàññi 4 jàpp 6 ñàkk nañu seen bakkan par bés. 30 cas ña nga ca réanimation. Jàngoro ji nu mu soppee ko jur na coow. Source A di ñu xamal jafe-jafe yu hôpital Magatte Lô de Linguère di jànkonteel. Personnel santé ba ñoo amul ay masque. Bil yéenekaay bi di ñu xamal jàngoro ji faat na lu toll ci 6 doomu aadama niki démb, 10 ci 2 fan. Professeur Didier Raoult yëkkati ay kàddoom. Yéenekaay bii Le Soleil ni Sénégal gisagul benn signe bu tax mu war a jaaxle. Mu yokk si ni vaccin bi kenn xamagul ba xam am na efficacité ak kaaraange, ak ni virus bi di soppeekoo dafa doy waar. Ku wuutu Mimi Touré ci bopp Conseil économique, social et environnemental, muy Idrissa Seck, tabb na ñaari conseils spéciaux, muy médecin colonel docteur Bamba Cissokho ak Cheikh Tidiane Mbaye nekkoon DG Sonatel. Kii di Ousmane Omar Ba ñu tabb ko secrétaire général adjoint. Vox Pop moo ñu ko xamal. Djibril Ba bu Convergence des cadres républicains, ci gis-gisam ci La Tribune, task force républicaine mënul wuutu wala sax soppi structure APR yi. Ba tey ci La Tribune, Imam Makhtar Kanté di tànkaafu njiital réew mi ci instrumentalisation corps de contrôle yi. Laas di ñu xamal ba xam dooley njiitu réew mi amul limite, ndax jëlee na fi poste premier ministre, mu nar a yeesalaat état d'urgence. Laaj bu samp nag ba xam Mimi dafa wor. Enquête duñu xibaar ñamu nekkaloon daanaka bàyyi nañ ko. Sori lool ku jéggi mu yàgg a xeex. Aminata Touré dafa isolé wu. Ñoom nag dañoo am mbetteel te gestion bu mairie ba. Amadou Diarra, ay militant APR ñoom noppi nañu ngir jëlee fa maire ba. Walf Quotidien moo ñu ko xamal. Leneen lu ñu yéenekaay bii di Observateur xamal, Belge bu ñu faatoon ca région bu Thiès te ñu suul ko ci ab tool. Ay xibaar yu yees yu tukkee ci enquête bi, boroom këram dafa porox ndoll ci màggal gi ngir mën ko suul. Jëkkër ji mu ngi am lu toll ci 47 at, di xam na ni daf ko fàtte teyu ko, dafa dóor bopp bi ci miir. Soxnaam am lu toll ci 72 at, dafa seetlu woon coffre-fort bi dañ ko défoncé. Ki gën a jege ci famille bi mu ngi ci garde à vue ngir ay gëstu. Am kuy nettali ci yéenekaay bi, at bu ne Belge bi dafay joxe ay arbre de Noël ak ay cadeau xale yi Thiès. Les Échos di ñu xibaar ni boroom këram moo ko faat, José Christian, ginnaaw ay jàppante. Beneen jàppante ba amoon ca Casamance, ñaari xale yu réeroon mër gis nañu leen, waaye armée bi moo leen gis te dañoo faatu. Loolee jur coow ca Casamance. L'Observateur li ñu nettali la xew ca site d'orpaillage fare ca Kédougou, esclavage sexuel moo fa am. Ay xale la ñuy jaay 1 million jàpp 2 millions. Gajaga te mu tàkkoon, L'Observateur di ñu xamal boo moyul dina exploser. Ba léegi lakk gi fayagul. Ab woykat bu ñu teg loxo ak 56 cornet de yamba, muy lu doy waar. Leneen lu doy waar ca Pikine Icotaf, ay jàppante yu metti ci diggante way takk dari ak sàcckatu moto yi. Ñoom nag amoon nañ ay jafe-jafe yu metti ngir yóbbu ñetti ndaw ñi. Daanaka ay jàppante yu metti laataa ñoo renfort ci teewaayu population bi di observer scène bi. Mu nekkoon dibeer bi ñu génn ci ay 15 heures. Bu ñu sukkandikoo ci ñuy xibaar, lépp mu ngi dooree ci ab vol moto ca Yoff. Kii di Malick Wade, commerçant dëkk Ouest Foire, moom la ñu sàcc motoom. Ci la déposé plainte contre X ca gendarmerie Foire. Borom sax dafa installé woon ab GPS ci moto bi. Ci la localiser moto bi ci kër bu fare ca Pikine, avenue El Hadj Malick Sy, ex Icotaf. Ñoom teg nañ leen loxo, ñu leen di toppee association de malfaiteurs, vol en réunion, rébellion. Ginnaaw ba ñu teree rassemblement yi, gendarmerie nationale teew ci ab boîte de nuit nekk ca Almadies ci guddi dibéer ca altine ci 1 heure du matin. Borom boîte ba teg nañ ko loxo ak 47 personnes. Loolu la ñu mën a jàngee ci page Facebook gendarmerie nationale. Ci fàttali, ministre de l'Intérieur dafa génnee ab communiqué di ki 10 décembre bi ñu génn, jël ay dogal yu yees ngir Covid 19 bi bañ a law fii ci réewum Sénégal, tere rassemblement yi, place yi, terrain de sport yi, espace public yi ak salle de spectacle yi. Xibaar ci wàllu people, artistes yi dañoo mer ba futu. Ñoom sax dañu.
Ñoo bëgg a dooraat seeni activité nu mu gën a gaawee. Déggati ak Awadi di défendre artistes yi. Déggati jàpp nañ ni état bi dafa war a xoolaat mesures yi, ndax ñoom ñu ngi organiser ay événement ba léegi artistes yi nag ñu ngi dund lu metti ndax Covid 19 bi. Kilifa yi dañoo war a bàyyi artistes yi amal seeni liggéey comme ni mu ko waree. Naka noonu sax groupe Daara J Family di ñaawlu arrêté bu tere manifestation culturelle yi fii ci réew mi ndax mbas mi. Dañoo yëkkati seeni kàddu ci ab vidéo bu ñu posté ci réseaux sociaux yi. Kii di Ngaaka Blindé toj na plateau Vous et Nous ni ki samedi bi ñu génn ci prestation bu am solo, rappeur Géejawaay bi bégal téléspectateurs yi. Xibaar yi tàggat yaram: Sadio Mané contre Mohamed Salah. Stade di ñu xibaar rivalité bu metti ci seen diggante, daanaka lu bëri mu ngi ci yàq seen relation. Abou Trika di wax ni Salah wax na ko lu tax kontaanul. Moussa Wagué dafa gaañu ci oom bi, opération bi nag def nañu ko. Mu yëkkati ay kàddoom ci yéenekaay bii di Record. Journal bi di ñu xamal ab jongante bu nar a neex muy Ligue des champions africaine. Teungueth FC niki tey ci bu 5 waxtu jotee ci ngoon war a dalal équipe marocain bii di Loogu Raxo. Rufisquois yi nag ñoom dañoo bëgg a duma duma yu metti marocain yi. Leneen ci wàllu xibaar tàggat yaram muy exploit bu am solo, sénégalais bii di wuyoo ci turu Mbagnick Ndiaye, muy ñetteelu sénégalais bu réussir doublé championnat d'Afrique de judo. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.